Cheikhuna Tijaani, Serigne Maodo Si nee na la Abal Abbaasi, yaa kanzal maali wa yaa faxra zamaani bila misaali wa yaa badran yushi'u bi kulli qut.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulina sawil xitaabi wasama almarkasi fuhumi walmahani, sayidina Muhammadin salallahu alayhi wa ala alihi tayyibina tahirin wa ashaabihi wa taabihina wa taabiina taabihin bi ihsanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Si ndikulu sëriñam, baayam, seen xarit, seen mbokku Abdullahi Diba alxadara al siddiqi wa siddiqiya ñooy am mbégte ak kontante di leen woo ci deuxième édition Laylatul Katmiya bi ñuy amal, jagleel ko sunu sëriñ saibul manaya wal mahali wal hola, seyxul dayyaaji, kawkabul nuuraani, samsul mahrifatil basiqi, Abil hebaasi, Ahmad ibni Salimina Tijjaani, saqaanallahu min bahrihi bi akbari awaani. Ren ñu septembre 2022 sa Njaayeen Kax Mouhamadou Thiané. Nii la programme bi tëddee: bu ñu jullee timis ba wasifa ba noppi, def mise en place yi, 22 heures siikar ci commencé ak daairatu sopp Cheikh Sidi Aji Malick Sy. Waaye bu 23 heures jotee ak oustaz Omar Diba Dramé Escale dana fa amal conférence bu am solo jagleel ko Maulana Cheikh Ahmada Tidiane Sarif. Waaye bu 0 ak jotee ak oustaz Omar Diba Njaayeen Kax Mouhamadou Thiané dana fa amal mawdo yu am solo jagleel ko jaar-jaaru Cheikh na Ahmada Tidiane yi ak i manaaxibam. Modérateuru programme Laylatul Katmiya ak oustaz Modou Diallo ca Payma. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, bu ko kenn wutee, ku ko dégg rek na nga xam ne mooy sa woot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.